Jëwriñ, siyaar nañ, siyaar nañ.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant bu baax a baax.
Ak
Cheikh bi naka mu? Ziar nañ bu baax.
Bismillah.
Naka mu?
Toogal.
Naka mu?
Sant rek.
Ziar nañ.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Lépp jàmm?
Ziar nañ bu baax a baax. Naka place bi, mbaa lépp tawfeex?
Ñoo ngi sant bu wér a wér.
Ziar nañ bu baax a baax.
Ñoo ngi sant bu wér a wér.
Naka mu?
Sant rek, naka université?
Ñu ngi fa, ñu ngi sant bu baax. Tey moom dew ma sax université. Waaye dafa am benn mbokk taalibe boo xam ne moo tawat.
Waaw.
Babacar, war nga koo xam?
Babacar mel na.
Waaw, ndongo tarbiya la.
Dama jokk woon la yàggul.
Waaw, moom la. Këram laa jógee nii nag. Waaw, fekk naa fa sax benn ordonnance de.
Waaw.
Waaye dama ko fekk mu tawat ba pare nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne lu mu ko jëndee sax yoru ko.
Est-ce que.
Ma indi woon ko pour daara ji, bu fekkee mën nañ cee jàpp rek. Dimbali ko ci parce que soxla na ko lool.
Ah.
Ndax Waaw, sonn na lool.
ah, daa sonn.
Te seen waa kër moom dañ koo xaw a sàggane.
Est-ce que ah, yorul dara moom seen waa kër moom seen waa kër ñàkkuñu de.
Ah jëwriñ, yaa ma gën a xam ne suñu réew mii ñu ci bëri taxawul néew ba suul ko. Moo leen gën a yomb fuuf taxaw ko feebar ba mu jóg.
Loolu de kéemtaan la.
Ah, moom kay moom.
Ah.
Moom kay doy na waar lool sax.
Loolu kay xanaa safaan bi la ñu waroon a def, dimbali kuy dund.
Nga xam nga waar yi moom boo ci xasee ba nekk, am na ci yenn famille yoo xam ne moom dañ lay xaw a seetaan daal.
Ah, dëgg la. Ah, loolu moom nekk na loo xamante ni moom faral na di bëri li muy dal taalibe. Ndaxte léeg-léeg waajur yi jóg uti àdduna lañ gën a mën a dégg jóg uti Yàlla. Waaye sant rek. Waaye li nga xamante ni moo war jullit ak moroomam mooy bu feebaree mu, bu tawatee mu taxawu ko, bu xiifee mu jox ko mu lekk, bu raflee mu wodd ko. Rawatina nag sa mbokku taalibe.
Dëgg la, dëgg la.
Ak saa man de am naa lu ma waroon a jot nag. Ki ma ko waroon a indil maa ngi koy woo, moom lay xaar nii sax. Léegi xam naa nu may def, damay jóg rek dem àgg foofu. Bu ko defee lu ma fa jëlee rek ñu dem fàggul ko garab yi ci nu mu gën a gaawee.
Ah waaw, yittewoo na ko de. Yittewoo na ko lool sax.
Kon mbokk yow, waa naanal kaas bi ma xaar ma ma dem te ñëw, sorewul.
Waaw, baax na.
Damay dem rek ñëwaat.
Waaw, Waaw, maa ngi lay xaar.
du yàgg ah. Jërëjëf, ci kanam léegi rek.
Bismillah. Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Lamine.
Ñu ngi siyaar waay.
Delloo ziar.
Rijal, naka waa?
Sant Yàlla. Dama laa woo ba sonn, jotuma la.
Pourtant sànq rek maa ngi naan su ma jullee ba pare woo la. Tey presque yendu ma fi, su ma benn jigéen.
Dëgg la, dëgg la.
Suma benn dëkkandoo. Astu Ndoy. Moom daal moo doon jéggi autoroute bi. Au lieu mu jaar si passerelle bi. Waaye benn scooter laal ko ba pare daw. Man daal ni ma doon taxaw noonu di naan café rek ñu wax ma ko ma dem. Boobu ba léegi si laa nekkoon. Waaw, bismillah, toogal ma julli timis ba pare.
Yóbbaale ma rek. Waaw, yóbbaale ma.
Waaw, kon bismillah, bismillah.
Jërëjëf.
Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu. Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa Allah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nga def nag, Rijal?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ak kërti kërti yeeg yooyu.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ak seen fële place ba.
Sant, sant, ñoo ngi fa di yëngu, ñoo ngi fa di yëngu. Ah, sama waa ji, man day dama laa xaar ba sonn.
Waaw.
Yegg si woo moo tax ma yegg si, maa ngi jégalu nag ci bett gi ma la bett. Waaye nag xam nga julli gi moom baax na lool nag.
Dëgg dëgg.
Waaye nag am na loo xamante ni nag moo ko féete kaw, muy maanaam li ngay wax nga koy jëfe. Waaw, ndaxte loolu lu am solo la. Ndaxte bu ñu xoolee sax julli gi loolu la firi, maanaam la nga wax Yàlla ci biir julli gi, boo sëlmalee nga jëfe ko. Waaw, ndax julli li ko tax a jóg mooy day dox sa digganteeg lu ñaaw ak li ñu sib, looloo tax a jóg. Te wax ak nit ki te defuloo ko bokk na ci yi ñaaw ak li ñu sib. Lépp nit ki war ko fay, war ko ko indil, waxoo ko dara, gindiwoo ko, mu lay woo jotu la, bokk na yi ñaaw ak li ñu sib.
Waaye nag du sama coobare.
Ñuy sant rek.
Du sama coobare.
Ñuy sant rek, dama lay wax li nga xamante ni moo nekk, ndax damaa bàyyi sama liggéey Ñëw di topp si loo xamante ni dama la koo joxoon, nga wax ma ni di nga ma ko indil waxtu wi bu jotee.
Dëgg la.
Fi mu toll ni joxe sa alal, wàcc sa liggéey, topp ci sa alal, àq la te war nañ koo moytu. Maa ngi jéggalu nag, te di tax sax ma gën a yokk ñëw, dama am mbokk taalibe boo xamante ni mi ngi tëdd ci lal tawat, te yitte woon nañu ko ngir mën koo jàppale daal, jëndal ko ay ordonnance am. Looloo tax sax ma gën a yokk ñëw. Waaw, waaye nag li ko waral mooy xaar gi ma la xaar ñëwuloo, moo may sañ-sañu mën a teewe. Waaw, maa ngi jéggalu bu wér nag.
Waaw, amul solo. Rijaal, li nga wax dëgg la. Maa ngi tuub, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi ni ma la ko waxee rek la daal. Dama bëggoon na ñëw sax barka démb ba ma la waxee ne dinaa ko indi. Dama amoon ngénte Mbuur, keeta moo doon ngénte suma benn doomu ndey. Ma jóge fa ñëw aussi, ñu proposé woon benn oto xaal bu doon jaay mooy cher. Ma waxoon ne dama koy jënd, am ku ma ko laajoon, su ma ko joxee pour lu ma si am rek ma téye ko, li si des ma jox la. Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, affaire yi jotul antu. Léegi daal am na lu fi nekk loo xam ne daal pour nga téye si ba ëllëg ak jàmm wala après demain, comme ça ma soog la ma jox la reliquat bi.
Baax na.
Désolé, ah, désolé.
Waaw, amul solo.
Bëggee ma ko woon nii.
Mooy
Bëggee ma ko woon nii.
Yeeslu rek. Waaw, dama ciy profité sax waxaale ni am nañu cant le 25 janvier, place de l'Obélisque.
Mooy samedi bi.
Waaw, samedi bi.
Waaw, le 25.
Waaw, boo ci mënee teew nga teew ci tamit, dina am solo lool, ndaxte cant la ñuy def bu nga xamante ni sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, te Yàlla rek lañ fay waxtaanee.
Waaw, moom bëgg naa see teew.
Waaw, bis bi yëpp la.
Bëgg naa see teew parce que li nga waxtaan ak man nii, n'empêche daal mi ngi am lu mu def ci man.
Jërëjëf.
Waaw, parce que dëgg rek nga fi wax tamit.
Ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Naa ne incha Allah moom dinaa teew si cant.
Ñoo ko bokk, jërëjëf.
Waa kay, xewal.
Jërëjëf.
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 Jaajëf.